Nga ma ñuqu Faal, mais Youssou Ndour lii daf ci war a wax, parce que ñun moomuñu ñii, moomuñu rajo bi wala nu moom groupe bi ba saa bu nu xëyee seen règlement de compte wala di xool ay presse yoo xamante ne que ñoom dañoo tëj seeni organe ak yooyu nu leen di.
Ginnaaw bu Babacar Fall génnee di dal ci kaw ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, Sidaat nag tontu na ko. Sidaat bi nga xam ne groupe Futurs Médias lay liggéeyee, nee na ko da ngaa soxor. Kon duñ def lu du déglu Sidaat tey ñëwaat li nga xam ne moom la tontu kii di Babacar Fall, mu nekk loolu doy waar. Kon di leen wax abonné leen tey like tey partage, ñu digtal leen li nga xam ne moom la ko Sidaat Thioune tontu ci TFM CFM ba day bëgg a tas.
Non, wërëwa dem na këng, waxi mag dem na dañ taali. Gis nga ma ñuqu Faal, man ma ñuqu Faal laa lay wooyee, ndax li nga naan dana da nga ni dejj suñu contour xol gi faranku laay suñuy xef. Man xaw ma bañ gi nga bañ Pastef laa xamul foo ko teg, wala xaw ma bañ bi nga bañ président Ousmane Sonko laa xamul fan nga ko teg. Diviser pour mieux régner, loolu nga fi nekkee depuis très longtemps. Te it di la wax ni laisse mouton pisser ndax Tabaski viendra. Bu fekkee da nga yaakaar ni fa nga nekk foofu, saa boo xëyee foofu ngay toogee dafa am seen règlement de compte, saa boo xëyee chargé état bi wax la la saf ak la la neex. Xam nga lii du mbiru chroniqueur, ndax kii xëy di chargé premier ministre de la République du Sénégal, wax sa soxoraay, wax sa mbonaay, te bu ñuy wax sa mbon ak sa bokk bon ak sa bon ba noppi, yow yaa ko def, ndax yaa ko fi wane, yaa wane sa soxor, yaa wane sa bon, yaa won sénégalais yi fu nga toll. Moo tax nii rek la mën a demee. En tout cas yenn yi moom neexul ba neexul, waaye ah mais Youssou Ndour lii daf ci war a wax, parce que ñun moomuñu ñii, moomuñu rajo bi wala nu moom groupe bi ba saa bu nu xëyee seen règlement de compte wala di xool ay presse yoo xamante ne que ñoom dañoo tëj seeni organe ak yooyu nu leen di indi di leen invité pour nu fay casser seeni droit, te yow nga am lu la doy sëkk. Ñi toog suturawulu war a wax te waxuñu bëri neen. Kon fi yow yaa fi génn weer weer groupe Futurs Médias, yow mën na wax ne yoole maan nga. Et pourtant de invité neen ma fi à maintes reprises di ma laaj ndax est-ce que ni ngi lay fay, ma ne waaw ni ngi may fay ngir suturaal sama groupe. Waaye yow yaay koo xamante ni ko amul benn sutura, lu xew ci biir kër gi yaa koy lijjanti, yaay xool lii jafe-jafe kër gi, yaay toog di ko wax. Te lii nag c'est des choses yoo xamante ni que ñi ñee ngi seetaan kër gi, dafa mel ni responsable yi ñoom mun noo jël ci yenn décisions yi, parce que lii c'est pas du tout normal. Un employé du groupe boo xamante ne que saa boo xëyee yow si liggéey mooy chargé état, chargé état, wax la la saf, wax say waxi réewande, wax say wax yoo xamante ne que impoli de l'impolitesse rek ngay teg, amul leneen. Ah moomoo nit ñi, moomoo nit ñi, bàyyil Pastef, yàbbil Pastef, yàbbil patriote yi, defe naa moo gën ci ñëw, ndax bu leen woo ci guuxub soow. Te nag li naan woo nga naar bi ci guuxub soow ak ñu ko mën, waaye fexeel ba bu ci dugg, ndax y a des patriotes dans la maison, y a des patriotes dans la maison. Am na ñoo xamante ni fayuñu leen te ni ngi garder seen dignité, taxawuñu di ko wax ci mbedd bi. Lii mooy yëfi ñàkk jom, parce que salaire nga yaakaar, salaire moo la yor moo tax. Waaye di ngeen xam ne réew mi réewum Sonko, réewum Jomaay la, te jub jubal jubbanti la ñu wax, te Sonkoy Jomaay te Jomaay Sonko. Lu ngay bon, lu ngay soxor.
Ginnaaw buñ dégloo ki nga xam ne moo di Sidaat mu tontu ki nga xam ne moo di Babacar. Babacar nag dafa ne koo xam ne moom bañeel gi mu bañ président Ousmane Sonko dafa mel ni mënu koo muñ, moo tax chaque jour rek mi ngi gën di attaqué ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, comme ni ko Sidaat waxee, dem di jël ay nit ñoo xam ne ñoom it daanaka attaqué ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko rek mooy seen liggéey, di ko invité ci li nga xam ne moo di télé groupe Futurs Médias pour ñuy xas ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Est-ce que nag ki nga xam ne moo di Youssou Ndour jotut mu jël li nga xam ne moo di ay responsabilités am ci télé bi, bañ ñu jël di fayee bor fi nga xam ne moo di RFM? Mu nekk loo xamante ne nii daal fi ñu toll nii TFM jaxasoo na torop. Lan moo ko waral? Kii di Babacar Fall heure bu xëyee rek mi ngi wër lu mu teg ci kaw ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Moo tax fii ak patriote yi duñ mas a ànd ak li nga xam ne moo di RFM, parce que télé la boo xamante ne nii day nga xam ne ñoo di patriote yi dañoo jàpp ni ñoom kat xeex li nga xam ne moo di état bi moo leen tax jóg, te dara waralu ko nag ku mel ni kii di Babacar Fall rek moo ko waral. Sidaat nag tey jii moom daf ko tontu carrément, ni ko Sidaat wax nag war na cee bàyyi xel.
Ndax ki nga xamante ne nii nag moo di kii di Youssou Ndour, kenn déggu ko muy wax ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko loo xamante ne nii nekkul. Mais ki nga xam ne moo di Babacar Fall moom heure bu xëyee rek mi ngi yàq ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko lu doy waar, te dara waralu ko nag lu dul en kum ko en. Te daal nag kenn ku ne xam na ni fii di groupe Futurs Médias, ginnaaw bu mu fi génne woon daal ci ki nga xamante ne nii moo di seen directeur bi, daf ko sanctionné woon boobu ba léegi daanaka xëyatut fi nga xam ne moo di TFM, waaye fa la nekk ba tey. Moo tax tey jii nee na ko nag yow bis boo weeree groupe bi yow yaa ko weer, parce que ñun jàpp kenn déggoo fi kenn kuy génn naan RFM fay yokku wuñ, te yow génn nga tey jii nga wax ko. Ndax moom fépp foo xam ñu ngi koy invité, buñ ko laajee ndax RFM ñu ngi lay fay wala fayuñ la, day taxaw daal di leeral ni kat ñun kat ñu ngi koy fay. Waaye nag fi ñu toll nii ñi ngi gis mooy kii di Sidath daal tey moom mi ngi gën di attaqué ñi nga xam ne moo di waa RFM, parce que doxalin bi ñuy doxalee foofu nekkul lu neex ki nga xam ne moo di Sidath ba mu génnoon di ko dénoncé ba taxoon fi ñu toll nii daanaka place am mu ñàkk ko. Kon nag fi ñu toll nii kii di Babacar Fall nag Sidath moom wax na ni kii di Youssou Ndour na jël li nga xam ne moo di ay responsabilités am ci moom, te xam ni fii réewum Jomaay la, te Jomaay ak Sonko jub ak jubanti la ñu wax. Ndax Babacar dafa am ay bagages yoo xam ne ñii di état bu bees bi dañ koo laal ba tax fi ñu toll nii mënta wéyal li nga xam ne moo di programme am, ba tax tey jii muy mer rek fu mu toll, mu nekk lu doy waar. Ndax kii di Babacar Fall bis bu nekkee di mere ki nga xam ne moo di kii di Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Jomaay, nga xamante ne nii jub jubal jubbanti rek la ñu woote. Mais kii di Babacar heure bu xëyee mi ngi wër koo xamante ne nii kuy xas Ousmane Sonko la, wala même bu fekkee sax daf la invité di la laaj, day bëgg a pousser pour yow nga wax lu metti ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Te yaakaar naa nag wax lu metti Ousmane Sonko yaakaar naa yombul, comme que jamono ba nga xamee ni yorul dara lañ ko daan wax te dara du ko ci metti, rawatina fi ñu toll ni nga xam ne moo yor pouvoir yëpp, du pouvoir yëpp mi ngi ci loxoom. Tey jii nag yaakaar naa ni jot nañu arrêté ki nga xam ne moo di Babacar, mu daal di bàyyi li nga xam ne noonu la nekkee, parce que groupe Futurs Médias nag mérito wul lii, parce que nag am na lu mu liggéey ci Sénégal. Kon nag di leen wax ñu jàppale ki nga xam ne moo di Diomaye ak Sonko, ñu defar li nga xam ne moo di Sénégal, parce que defar Sénégal moo leen tax a jóg. Loolu rek moo tax fi ñu toll nii nag ñi nga xam ne dañ doon dëngal moom seeni bagage dafay yàqu. Moo tax fi ñu toll nii foo toll dañuy xas ki nga xam ne moo di Diomaye ak Sonko, mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la ci Sénégal. Sénégal nag defar ko du yomb, foo jaar pour jubbanti moom foo jaaram ñu damm, parce que am na ñoo xam ne seen dëng dañu see wow koŋ. Kon di leen wax abonné leen, like, partagé, te xam ne seen bii fi dañuy waxtaane lépp loo xamante ni wàllu actualité la.